Asalaamaaleykum mbokk yi. Tey nag dama ñëwoon pour waxtaan ak yéen ci benn thème boo xam ne yaakaar naa ne du xaj ci benn vidéo, day nekk ay vidéo yu bari parce que liñ ci war a wax dafa xaw a bari. Muy question boo xam ne dama koy poser sama bopp, di ko poser Sénégalais yépp. Muy question bu simple: ñun Sénégal, ban réew lañu bëgg? Ban réew lañu bëgg suñu Sénégal mel ko? Ndax dañoo bëgg ñun nekk réew moo xam ne dafay nuroog réew yi nga xam ne moom la ñuy roy ci àdduna bi ci wàllu démocratie, ci wàllu bonne gouvernance, ci wàllu respecter yoon yi ak institution yi nga xam ne moom moo tëgg réew ma, ci wàllu respecter suñu bopp, respecter suñu cosaan, respecter suñu ay xarbaax? Wala dañu bëgg a nekk réew moo xam ne lañu bëgg mel, nit ñi mel ko, réew yu baax yi mel ko, ñun dey lépp lu ñuy def duñ ko def muy méngoog lu mel noonu? C'est-à-dire que fa ñu bëgg a jëme réew mi, doxuñu tànk yu xam ne mooy tax ñu yegg fa ñu jëm. Lii nag question bu am solo la boo xam ne dama ko poser sama bopp, di ko poser Sénégalais yépp, ndax dama commencé woon ci samay vidéo di wax li nga xam ne moom la ñu tànn ñun suñu réew, muy régime bi nga xam ne moom la ñu tànn ñun, ñu tànn forme bi nga xam ne moom la ñu tànn ci suñu réew, mooy république. Ma am lu baree bare lu ma ci wax. Defe naa ne ku delluwaat ci vidéo yi ma mas a publier, da nga gis lii may wax nii. Wax naa ko ci wàllu citoyen, wax ko ci wàllu justice, wax ko ci wàllu presse, wax ko ci wàllu opposition, wax ko ci wàllu institution yi, wax ko même si ni nga xam ne nit ñi moom la ñuy dundee, wax ci li nga xam ne moom la Sénégalais yi ñoom seen bopp, ki ñuy ëpp, ki ñuy bàyyi xel ci jamono yii ci réseaux sociaux yi ak même journalistes yi ak presse bi, mooy faits divers yi ak ñi nga xam ne ñi dañuy wax waxi dof, di jëf jëfi dof, wala ñuy def loo xam ne lu matadi la, loo xam ne lii lu nitadi la. Loolu mooy ëpp lu nit ñi di suivre, mooy ëpp lu nit ñi di commenter, mooy ëpp lu nit ñi di partager. Waaye li nga xam ne mooy jëmal réew mi kanam, muy ci wàllu suñu dundin wala suñu wàllu économie wala suñuy institution yi ni muy doxee, ak li nga xam ne moom la dirigeant yi nga xam ne ñoom ñooy yore suñuy réew ni ñuy doxalee, loolu dafa mel ni ñun Sénégalais yi dafa am benn posture buñ ci am, mooy dañuy seetaan. Seetaan bi nag, li ci gën a garaaw mooy bu fekkoon ne lépp loo xam ne daf ñoo naqari, suñu constitution may ñu ay moyens yuñ ko xeexee, contesté ko, bu boobaa dañ koy xamal ñi ñu jiite, xeex ko ci conditions yi nga xam ne moom lañ ñu may pour ñu xeex ko, muy ñu manifester wala ñu def ay pétition wala ñu jaar parti politique yi dénoncé ko. Dégg nga, bu boobaa nit ñi xam ne lii warata am ci réew mi, wala boroom xam-xam yi yëkkati ci seen baat wax ci li ñu xam te Yàlla rek tax. Mais loolu dañu gis ne réew mi dafa mel ni ñun de dañuy seetaan di seetaan ba lépp mujjee mel noo xam ne lii lu doy waar la, lépp lu yàqu la, lu kenn mënatul dara la. Li ñuy wax naan dañuy topp jaan ba jaan dem, ñu topp ca watatu ba, bàyyi jaan ba mu rëcc. Te loolu mooy li nga xam ne moom la ñu constaté actuellement ci suñu réew. Te loolu mën nga ñu ko gisee ci fànn bu ne. Waxtu wu amee ay élection, Nit ñi dañuy topp politiciens yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw peut-être wax ba am buzz, ñu topp leen ci rhétorique. Rhétorique nag mooy lu ñuy jël di ko wax, di ko répéter: réew mi dafa metti, ñii dañoo yàq, ñii dañoo sàcc, ñii dañoo wuruj. Waaye loolu nga xam ne loolu la ñuy wax, fàtte li nga xam ne moom moo sanc réew mi, fàtte li tax ñun ñu sanc suñu réew, ñu créer ay institutions yoo xam ne mooy tax ba yooyu nga xam ne moom la ñuy dénoncer, ba tax buñ ko waxee ñépp seen xol jóg, ñu ne ñii nañ lañ fi jële teg fi ñeneen, te ñeneen ñooñu bu ñu ñëwee gën a yées ñi fi jóge, ñi fi nekkoon. Ndax xoolaat nañu suñu bopp ci ni ñuy réagir? Te réew nag, bu fekkee ne ay citoyens dañ fa nekk, dañu war, comme que pouvoir bi seen pouvoir la, dañ ko jox ñi nga xam ne ñooy gouverner, délégué leen, jox leen ay mandat, ne leen def leen ko ci suñu tur. Bés bu ñu demee ba commencé nekk ci loo xam ne lii nii doxulalul réew wala taxul melul ni réew mi nga xam ne moom la ñu bëgg, war nañu mën a taxaw nag temm ne lii du fi mën a nekk. En tout cas, réew yi nga xam ne dañoo bëgg avancer, noonu la ñuy doxee. Bu ñu demee ba ay violation yu grave am ci ni ñuy doxalee réew, wala nu suñu justice yi doxee, wala suñuy institution ni ñuy doxee, citoyens yi war nañ mën a taxaw temm, bañ a xaar ba élection jot, benn nit jóge fële ne nii nii nii, wax li nga xam ne nit ñi moo leen naqari, ñu topp ko, fal ko, kooku ñëw def li nga xam ne moom la ko neex, bàyyi ni nit ñi bëgg. Ndax politiciens yi kat, boo koy seet, dafa mel ni dañu jàppee nit ñi comme benn marchandise, li ñuy wax fonds de commerce. Dañuy seet leen naqari, ñu wax ko ba ñëpp ànd ceeg ñoom. Bu ñu demee ba fale falu, jël loolu teg ko fële di def li leen neex. Loolu nag, bu fekkee ne dafay am ci sim am réew, réew moom du dem fenn. Loolu nag moo tax tey jii ma génne andi waxtaan woowu ci pénc mi pour ñu waxtaane ko, pour xamal nit ñi ne réew mi ñu bëgg, dañuy commencer ci seet fan la suñu réew jóge, ñu bëgg ñu nag xam ñun fan la ñu bëgg a yegg, fan la ñu bëgg a jëm. Ñu seet réew yi nga xam ne ñi ngi dox te lu bari di am suñu réew mu naqari, ñu bëgg koo dindi, gis ne réew yooyu amu fa. Ñooñu naka la ñu def ba dindi ko? Naka la ñu def ba loolu mënatu fa am? Loolu nag doo ci tolérer lenn. Nit bu fekkee ne dafa ñëw, comme que ñun suñuy njiit lañu yaakaar pour ñu yoreel ñu suñu réew, bu commencé def loo xam ne lii dafa méngoowul ak nañu tëggee suñu réew, yaakaar nañ sa commencement ba la ñu war a taxaw ne ko: hey, lii du fi ne. Buñ ko doon def kon tey kenn du am sañ-sañu ñëw jëlee nit ñi jàppaleen comme ay marchandises. Lii nag, comme que li ñuy waxtaan, waxtaan wi mënut gudd ci biir 10 minute, dañ koy tënk ci benn pàcc, ñu am luñ ci junj, commencé ko, après ñu mën ko yeggali. Benn ci li nga xam ne moom la ñuy commencé mooy suñu justice. Justice bi dafa am nu muy taxawee, am nu muy doxee. Képp koo xam ne kii danga yor réew mi, li nga war a njëkk commencé mooy nga nangu dogalu justice bi. Dogalu justice bi nag mooy lu ñu teg ci sa kaw te yoon teg ko ci sa kaw, nga nangu ko. Ña nga xam ne ñoom lañ fi teg, ñoom ñuy doxal justice bi aussi, ñu am yaakaar ci ñoom ne waxtu lu ñu jëlee problème teg ko ci seen kanam, ñu war ko atte, ñu atte ko, teg ko ci yoon. Te buñ ko tegee ci yoon, ku mu tegu ci sa kaw nga mën koo nangu. Ñoom tamit ñu respecté seen bopp. Naka la ñuy respecté seen bopp? Mooy sañ-sañ bi nga xam ne dañ leen ko jox te constitution bi jox ko, jox leen ko, citoyen jox leen ko, ñu jël àtte war ko def ci seen tur. Nañu respecté seen bopp ci doxal yoon ni nga xam ne noonu ñu bëggee yoon di noonu lañu yoon, noonu la yoon war a doxee. Ci biir loolu nag, waruñoo jiital ñoom seen carrière ba nguur gu ñëw, lu ñu leen defloo ñoom ñu def ko, lu ñu leen àtte.